يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Dara kay.
Gis nga li fi nekk nii.
Gis nga li fi nekk nii. Yàlla fi la ko fekk.
Allahu akbar.
Li fi nekk nii, Yàlla fi la ko fekk.
Demal bàyyi.
Nga ne ko Sang Njaay, waaye yow li nga wax nii foo ko teg, lu tax?
Xam nga yow mi ji pepp dugub.
Mu ne yow mi ji pepp dugub.
Ba nga ko jiyee mu effacé wu.
Da nga ko jiyee mu effacé wu.
Loolu du Yàlla kon.
Xam nga loola du Yàlla.
Misaal na Yàlla.
Waaye misaal na Yàlla.
Bàkku nag.
Mu bàkku.
Def tajali génn.
Def tëjal lii génn.
Dund génn.
Dund génn. Ngata génn. Gub génn.
Te ba taxaw ci kaw.
Te ba taxawaat ci kaw.
Te bee ci kaw ne.
Te bee sa kaw.
Lépp lu fekk fii.
Lépp lu fekk fi, fi la ko fekk.
Dëgg la waay.
Wala fekk ko.
Barke Baay Ñas.
Dund googu nag.
Dund googa mooy asamaan si.
Gata boobu nag.
Gata boobu mooy suuf.
Gub bi nag.
Gub ba mooy jaww ji.
Te ba ca kaw.
Te ba ca kaw mooy Yàlla. Kon lu fi nekk, Yàlla fi la ko fekk.
Barke Baay Ñas, leer na de.
Mooy Yàlla bi teew.
Alhamdulillah, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Alqail: bada alislaamu gariban wa sa yacuudu gariba, fa Tuuba lilguraba. Qila: man alguraba ya rasulullah? Qaala: alladina yuslixuuna ma afsada annaas. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di jagleel nuyoo suñu sëriñ Cheikh Ousmane, di ko ziara, di ko wàcce wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu itam waa daara ji yëpp, tabarakallah. Ci vidéo waa ji nag la ñu bëggoon a indi ay leeral. Mu nekk ay wax yu doy waar yoo xam ne ki ko wax mu ngi koy askanale faydu bi wala di ko askanale borom faydu bi, te ñu ñëpp ñoo bokk di dund ci faydu bi. Buñ demee bi gis ay wax yoo xam ne jotuwul dara ak li borom faydu bi oote, ñun ñëpp am nañu part de responsabilité taxaw pour dénoncer loolu, dàq ko, wax ne lii bokkul ci mbir mi, bokkul ci mbir yëfi nit kooka la, ay pas-pasi boppam la ak ay déggi-déggi boppam, waaye loolu jotewul dara ak mbiri Cheikh Ibrahim. Foog na ñun ñëpp ñoo am ndigal ci leeral wax yu mel noonu. Lañ koy njëkk reproché nag mooy fësal loo xam ne mbóot la, loo xam ne ay même bu fekkoon la mu wax sax wax ju ñu mën a layal la, wax ju wér ju ñu mën a layal la sax, duut wax ju waxu, duut wax joo xam ne wax ju ñu war a wax ci public la. Te loolu Cheikh Ibrahim daf ko yàgg aaye, te dafa doggu ci aaye gam ko aaye. Baye daf ñu tere at takallum fi tawxid wal asraari amaam al awaam. Baye daf ñu aaye ñuy waxtaane tawxidul xaqiqi yi, ñu koy waxtaane ak di waxtaane mbootu Yàlla yi ci kanamu aam yi. Loolu Baye daf ko aaye. Mu wax ni: yaalamu anna kashfa al asraari rububiya bayna al mahjubina ashaddu inda Allahi min al xaram. Baye mu ne na ngeen xam ne di uññi mbootu Yàlla yi ci kanamu mahjub yi, Baye mu ne loolu moo gën a tarfa Yàlla sax def lu xaram. Loolu moo gën a tarfa Yàlla def lu xaram. Ay sàcc ak njaaloog li ñuy bon bon yépp, di uññi mbootu Yàlla yi ci kanamu ñi nga xam ne ay mahjub lañ, Baye mu ne loolu mooy la gën a xaram, loolu mooy la gën a bon fa Yàlla. Rawatina loo xam ne nga def ko, ñu pub def, filmer ko, def ko ay vidéo, tasaare ko ci àdduna bi yépp, ñëpp di ko dégg. Loolu lu jégg dayoo la ci ñaawteef. Moo tax Baye dañu diggal nañu roy ci Cheikh Tidiane, ndax moom kaana katuman li sirri wa kaana yanshuru kathiran. Assirru indi fi baytin lahu galaq daat mafatixuhu wal baabu maqful, laa yaktumu sirra illa kullu di thiqatin wa sirru inda li amin naasi mabzul. Baye mu ne Cheikh Tidiane ku mënaan nëbbu mbóot la, moo tax mu bari lu mu daan woy woy yi ne mbóot ci man daal dafa mel ne dafa nekk ci néeg, néeg boo xam ne néeg bu ñu tëj la ba pare caabi ji réer. Mu ne nag kenn du nëbbu mbóot lu dul koo xam ne ko am confiance la. Ko am confiance rek moom mooy xam mbóot, du ko wax mukk lu dul ña ko yelloo. Kon ko am kóolute ci Yàlla rek mooy xam mbóot, du ko wax mukk lu dul ña ko yelloo. Mu ne nag mbóot ci ñi nga xam ne ay nit yu yees lañu, ñoom ñoo koy xam ba pare di ko fësal, di ko feeñal. Daana wax itam ne sudurul ahraar quburul asraar. Dënnu gor yi daal moom mooy bàmmeelu mbóot yi. Dënnu gor ñi mooy bàmmeelu mbóot yi. Loolu itam daana ko wax. Moo tax Baye di kon, moo tax Baye di wax ne kon wa iyaakum wa ifsha asir li gayri ahlihi. Maa ngi leen di wattandikoloo di fësal mbóot, di ko wuññi ci ñoo xam ne, di ko uññil ñoo xam ne yelloo wuñ ko, mérité wuñ ko. Kon fal waajib Katmul asraari wa idhaaru shariati nabil muxtaar. Bàyyi ne kon li war daal mooy nañu nëbbu mbóoti tey feeñal sharia yonent bi nga xam ne mooy bi ñu tànn. Nit ki mun nga waxtaan ci sharia, mun nga waxtaan itam ci xam-xamu tasawuf, la koy dëggal, lay dëggal xam Yàlla, lay dëggal yegg ci Yàlla ak yu mel noonu. Amaa nag la nga war a muzaakaral say taalibe bu ñëwee jokk ci yow, nga di ko wax ci biti, loolu nag ñàkk am leneen loo wax la. Waaye ku am leneen loo wax, la nga war a muzaakaral say taalibe nga xam ne ñoom rek ñoo ko war a xam, doo ko fësal ci biti. Def gi nag dafay wane ne mu amoo leneen loo waxtaane, wala nga di ko def rek pour di ko campagne, pour wane ne yow am na loo xam ci xaqiqa, te loolu itam duñ gërëm. Léegi nag ñaari wax yi nga xam ne wax na ko te mu am contradiction. Dafa njëkk wax ne Yàlla bi bind asamaan ak suuf nit la, te dafa caa giñ, dafa giñ ne Yàlla bi bind asamaan ak suuf nit la, nu mu sant gaa yi wax ko santam. Mu ñëwaat ne Yàlla fi la fekk asamaan seeg suuf seeg jaww ji, fi la ko Yàlla fekk, mu ne Yàlla fi la fekk univers bi. Mu nekk wax ju doy war. Ku ne xam ne ne ñaari wax yi am na contradiction. Fee nee na Yàlla moo bind asamaan suuf, fii nag nee na Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf. Ñaari wax yi foog naa koy xalaat du ko wax. Tey léegi nag mu ñëwaat ne dafay lay wax jooju. Pourquoi mu wax ne fi la Yàlla fekk asamaan ak suuf? Mu ne jubluwu ci Yàlla bi ñu xam, mu ne jublu ci yàllay xëybu, jubluwu ci yàllay rëboo bi, wala iyaazu billah. La mu tuddee yàllay rëboo, loolu danañ ci ñëw, waaye wax ju doy war la. Mu ne kon gëm na ne yàllay xëybu bi moo bind asamaan suuf, loolu mu ne ku ne xam na ko, kon jubluwu ci Yàlla boobu. Waaye loolu su fekkee loolu la wax, dafay weddi wax jum njëkkoon wax, waxam ju njëkk jam waxoon ca gàmmu 2015. Dafa waxoon ne Yàlla bi bind asamaan suuf nit la. Tey nee na Yàlla yi xëybu bi moo bind asamaan suuf. Kon foog naa weddi na wax jëm waxoon ca 2015. Lii moo lay xamal foog naa ay wax la yoo xam ne ki koy wax tegu ko ci xam-xam, ay wax yu ñuy xalaat di ko wax rek la. Te lii wax yu doy waar la yoo xam ne nopp bu ko dégg vraiment da nga am métitu xol, da nga am métitu xol. Léegi nag ñu ñëw ci lay yi nga xam ne moom la lay waxam jooju. Moom nag nee na ku xamul zaatu qabla tajalli ak zaatu baada tajalli waroo wax ci waxam ji. Waaye nag ku xam zaatu qabla tajalli ak zaatu baada tajalli war nga koo mën a corriger. Ñun nag ñu ngi lay wax ne alhamdulilah, loolu moom xam nañ ko bu baax. Te ñu ngi leen di wax ne ñoom sax xamuñ ko, ñoom baatu ñuy wax nii rek la, waaye zaatu qabla tajalli ak zaatu baada tajalli ñoom xàmmeewuñ ko. Ndax buñ demee ci seen ummaati nañ ko tegee, danañ leen wan ne sax ñoom baat yooyu dañ koy wax waaye xamuñ ko. Te buñ bëggee léegi rek ñu wan leen loolu, incha Allah. Tey léegi nag wax ji mu wax ne daf koy lay wax ne Yàlla bi fi fekk asamaanu suuf ak jaww ji, mu jublu ci Yàlla ba mu ne mooy Yàlla nit ki, muy nit ki nekk Yàlla ci kaw suuf di lekk di naan, mu jublu ci, mu tuddee ko yàllay shahada. Ba dégg ngeen mu ne kon seen yàllay xëybu bi bu mu leen yiir seen yàllay shahada bi. Gis nga bi muy wax lu sax dafa fëgg dëndam, mu jublu ci boppam ni mooy yàllay shahada bi, Yàlla bee nga xam ne ñun moom la ñuy jaamu, mu tudde ko yàllay xëybu. Te loolu jàngoon nañ ci Alxuraan, Yàlla ne wa maa kunna ghaibin. Bàyyi ñëw fiiri lu ñu loolu, wax ne kon Yàlla duur ku fàddu, ñaari xëybu moo am. Bàyyi leeralal ñu loolu ba ne Yàlla kon duur ku fàddu, yow kay yaa fay fàddu, waaye Yàlla duur ku fàddu, jamono bu nekk mu ngi teew. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Léegi Yàlla boobu la tudde yàlla xëybu, ni boobu leen yiir seen yàllay shahada bi, mu fëgg dëndam jublu ci boppam ni moom mooy yàllay shahada boobu. Indi na benn aaya léegi la, indi na benn waxu Baay Ñas ni dafay lay loolu. Baay wax na ne xalifatullahi fi l ardi li zalika man raakum qad raa rabbal bariyaati. Léegi layee na loolu ba ne kon Baay wax ne kon ne Cheikh Tidiane yaa Yàlla, parce que Baay ne Cheikh te ku la gis gis nga Yàlla. Waaye dafa dellusiwul, dafa xoolul bayit bu baax. Dama ñu ngi koy wax rek moo xoolaat bayit bi bu baax. Su ko xoolaatee rek lu koy gàgganti ma la koy gàgganti ma ngi ci biir bayit ba. Baay daf ne xalifatullahi fil ardi, xalifatullahi fi, yaay xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Kon jeex na, wax jooju rek moo jubbanti la nga wax. Kon ka nga bëgg a def Yàlla du Yàlla, mais daf ne ko yaay représentant Yàlla ci kaw suuf. Moo tax kon ku la gis rek mel na ne gis na Yàlla, parce que yaay ki uutu Yàlla ci kaw suuf. Du dëgg? Kon ba mu nekk xalifa bi Yàlla, kon Yàlla dafay nekk xalifaam bi nekk fi, te mu nekk xalifa bi Yàlla, kon du Yàlla mais xalifaam la. Ku jëflante xalifa Yàlla daf mel ne Yàlla nga jëflanteel. Loolu dafay tolloog aaya bi Yàlla wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Te moom aaya boobu indi na ko, ñiy jëflanteek yow yonantu, Yàlla la ñuy jëflanteel, ñiy jaayanteek yow, Yàlla ñuy jaayanteel. Kon tekkiwul ne moom yonantu bi Yàlla la, déedéet, du Yàlla, du Yàlla, mais Yàlla daf ni ko léegi ñi jaayanteeg yow man la ñuy jaayanteel, parce que kóllëre gi kóllëre Yàlla la, Yàlla ñu fasanteel kóllëre. Tuytu mooy représentant Yàlla ci kaw suuf. Kon ku jaayanteeg moom Yàlla nga jaayanteel. Te luy weddi ne yonentu boobu du Yàlla, moo tax Yàlla waxaat ko ni ko inna lazi laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajara. Yàlla Gërëm na jullit ñi ñëwoon ci yow yonentu di jaayante yow, Yàlla gërëm na leen. Kon ko yonentu bi Yàlla du benn. Jullit ñi ñëwoon ci yow di jaayante ak yow ca ron garab ga, Yàlla gërëm na leen, Yàlla gërëm na leen. Kon du Yàlla, kon du Yàlla. Kon représentant wu Yàlla gi mu nekk ci kaw su nekk xalifa bi Yàlla, moo tax jaayanteeg moom, jëflante mu day mel ne ku jëflanteeg Yàlla. Loolu rek la. Xam nga président Macky Sall, bu fekkee dafa am ndaw jëwriñ boo xam ne daf koy wër di ko campagnal ci réew mi yëpp, fu nekk mu dem fa, kooku ku jëflanteem, ku jaayanteeg moom, koo jaayanteel du Macky Sall nga jaayanteel. Ah kay, waaye est-ce que Macky Sall ci jëmmam waajooju, est-ce que Macky Sall ci jëmmam? Déedéet, waajooju du Macky Sall. Waaye comme ci mission Macky Sall lay dox, moom mu utu Macky Sall ci mission boobu di wër Sénégal yëpp, fu nekk mu ne fa di campagne. Ku jaayanteeg moom, ku jëflanteeg moom, Macky Sall nga jëflanteel. Ku jaayanteeg moom, Macky Sall nga jaayanteel, parce que moom lay campagnal. Loolu rek mooy solo wax ji. Léegi nag indi na benn aaya pour laye ko di wax ne Yàlla ak yonentu bi benn lañu, ku leen taqale ku nekk safara nga jëm. Muy laaya bi Yàlla wax ne wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Mu ni pourquoi Yàlla waxul an yurduhuma? Mu ni kon dafay wane ne Yàlla ak yonentu bi benn jëmm lañu, ku leen taqale ku nekk safara nga jëm. Waaw, bàyyi de foog naa kenn gënu koo dégg Alxuraan te waxal na ko boppam. Te foog naa bu ñu comparé waxam ak waxi Baay Ñas, bu amee uute rek waxam la ñuy sànni, jàpp waxu Baay Ñas. Foog naa loolu la ñu war a def. Baay moom nu mu ko firee, Baay mii firi laaya jooju, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu, Baay def ne ad-damir aidun ila rasul, damir bi ci yonent bi lay dellu. Lu tax? Li anna rida rasul huwa rida Allah, ndax ngërëmal yonent bi mooy ngërëmal Yàlla. Kon ku am ngërëmal yonent bi am nga ngërëmal Yàlla. Ku yonent bi gërëm ku nekk Yàlla gërëm na la. Moo tax Baay mu ne kon damir ba ci yonent bi lay dellu, yonent ba ñu toppaloo ci lay dellu, kum gërëm ku nekk Yàlla gërëm na la. Ba tax Baay ne kon qurina taatuhu bi taatihi, moo tax ñu lënkale topp yonent bi mu nekk topp Yàlla. Man yutiu, Yàlla wax ne man yutiu rasula faqad ataa Allah, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Kon ku topp yonent bi teg topp nga Yàlla, tekkiwul ne ku topp yonent bi ka nga topp Yàlla la, déedéet, may topp ga nga ko topp topp Yàlla la, ndax mission bi mission Yàlla la, sharia bi sharia Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, moo ko sant la muy oote. Kon ku ko topp ku nekk Yàlla nga topp, mooy misaal yi ñu ci doon joxe sànq ci ginnaaw rek. Kon ku topp yonent bi topp nga Yàlla, waaye tekkiwul ne ka nga topp Yàlla la, déedéet, waaye topp ga nga ko topp topp Yàlla la. Wa mubayaatuhu bi mubayaatihi kazalika itam, ku jaayanteeg moom ka nga jaayanteel, ku jaayanteeg moom itam jaayante nga ak Yàlla, waaye tekku ne ka nga jaayanteel Yàlla la. Ku jaayanteeg yonent bi jaayante nga ak Yàlla. Yàlla wax ne inna alladina yubayiunaka innama yubayiuna Allah, ñi ñëw di jaayanteeg yow yonentu ñu ngi jaayanteeg Yàlla, ñu ngi jaayanteeg Yàlla, ndax la ñuy jaayanteel Yàlla moo ko moom. Kon ku jaayante yonent bi jaayante ak Yàlla. Bàyyi ne kon wa ridaahu bi ridaahu, kon ngërëmal yonent bi ko am ku ne kon am nga ngërëmal Yàlla, wala boog ngërëmal Yàlla mooy ngërëmal yonent bi, kon benn ngërëmaan rek la. Bàyyi ne kon wallahu rasul xaqa yurduhu walam yaqul yurduhuma, kon du wax yurduhuma, ndax irdaani irdaun waaxid, ñaari ngërmaane la yoo xam ne benn égal benn ngërmaane égal benn ngërmaane, kon du jar mu di koy répété, benn ngërmaane rek la. Ko yonent bi gërëm ku nekk Yàlla gërëm na la. Dafa mel ne wax yi yonent waxoon ci xadis ne ridallah fii ridal walidayni, est-ce que dafay Yàlla wax na ne yonent wax ne ci xadis ne ngërëmal Yàlla mooy ngërëmal ñaari wayjur, est-ce que dafay tekk ne wayjur Yàlla lañu? Déedéet. Kon dégg-dégg bu foog naa dégg-dégg bu la boo xam ne njuumte la, ay njuumte la. Kon di wax ne ku tàqale yonent bi ak Yàlla safar nga jëm, xanaa safar boobu ñu nag Baay Ñas ñoo koy bokk, wala iyaas billah. Kon foog naa loolu ñàkk dégg la. Beneen bi itam Baay daf ko tàqale feneen. Baay waxaan ne wala ma tajalla sayyidina Muhammad fi xaqiqati cheikhina amadahu bi jamii sifatihi ma ada annubuwata, kama anna Allah amada al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi jamii sifatihi ma ada al uluhiya, fa nabi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ilahin wa Cheikhu Tijaan radiallahu anhu laysa bi nabiyin. Baay nee na bi Yàlla bi yonent bi alayhi salatu wasalaam tajliyaat ci xaqiqatu cheikhina Ahmadu Tijaan, daf ko tëbb mboolem melo yëpp la yim amoon moom yonentu yëpp, daf ko tëbb Cheikhu Tijaan ba mu des ak yonentaam, waaye tëbb ko ak yonentaam. Comme tëbb ko yonentu ga rek, Cheikhu Tijaan du nekk yonentu, waaye melo yi la ko tëbb, waaye tëbb ko ak yonentaam, dafa téye ak yonentaam. Kon Cheikh mënta nekk yonentu ndax yonentu bi tëbb ko ak yonentu, te ci géejam la naan, te ba mu naanee ci géejam ay melam la ko tëbbe, waaye tëbb ko ak yonentaam. Kama anna Allaha amada al Mustafa radiallahu anhu, comme ni nga xamee ne itam Yàlla noonu la tëbbe yonent bi, tëbb ko ay meloom, ma ada al uluhiya, ba mu des Yàlla ga. Melo Yàlla amoon yëpp tëbb na ko yonentu ba mu des Yàlla ga, waaye tëbb ko ak yàllam. Su ko tëbboon Yàlla ga, yonentu bu ñëwee day nekk Yàlla, waaye comme tëbb ko Yàlla ga rek du nekk Yàlla, du nekk Yàlla.
Bàyyi ni kon fan nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ilahin, bàyyil xel ci loolu. Bàyyi na ne yonantu bi du Yàlla. Fan nabi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ilahin, yonantu du Yàlla. Wa Cheikhu Tijaan radiallahu anhu laysa bi nabiyin, Cheikhu Tijaan itam du yonantu. Yonantu du Yàlla, Cheikhu Tijaan du yonantu. Yonantu du Yàlla ndax Yàlla lam ko tëbb Yàlla ga bokku ca. Cheikhu Tijaan du yonantu ndax yonantu bi lam ko tëbb yonantu ga bokku ca. Loolu foog naa leer na ci bopp képp ku am dégg-dégg. Léegi nag lu indi wax ju rëy ji yëpp ba tax ñu gis ne yonantu bi mooy Yàlla, nga xam ne buñ ko gisee duñ mën a gis Yàlla, dafa am njuumte bu rëy bu leen topp. Muy wax ji ñu wax ne Yàlla bi mu amalee yonantu bi, Yàlla amalee xaqiqatul muhammadiya dafa ñàkk, te loolu yàgg nañ dégg mu di ko misaal fu nekk, mu di ko wax fu nekk. Joxe na ci misaal mooy dafa mel ni nen bi ak cuuj bi. Nen bi bi mu amalee cuuj bi dafa ñàkk, ku ne xam ne nen bi bi mu amalee cuuj bi, nen bi dafa disparaître. Noonu la ko misaale Yàlla ak yonantam. Mu ne kon Yàlla bi mu amalee yonantu dafa ñàkk, amatul. Waaye li lay xamal ne ñoom seen wax jooju wérul te du dëgg. Su fekkoon ne wérul na wala ñoom ñu ngi ko doon dund, konoon bu ñu amatee taale bu bees buñ koy jës bu ci pays yonantu lañ koy jës bu, ci xaqiqatul muhammad lañ koy jës bu. Waaye li lay xamal ñoom li ñuy wax sax gëmuñ ko, mooy bu ñu amaatee taale bu bees ci pays Yàlla ba lañ koy jës bu. Gis nga, mooy taale bi su jëlee azkar tarbiya, su ñëwee ci zaatu, muy zaatu ba ñu waxoon ne dafa disparaître, fa la taalibe bi di njëkk a am jës bu. Kon su fa pays boobu nekkutoon, kon taalibe bi du am foofu jës bu, ba fay jógee di doog a dem di jeexwaat ci pays yonantu. Te ñoom wax nañ ne jëmm jooju amatut parce que moo tëjile ci yonantu bi ba pay ñàkk. Lii moo la xamal ñi liñ oote xamuñ ko, liñ oote maîtriser wuñ ko. Kon di gëmloo nañ ñi ne Yàlla boobu amatut, pas-pas yu mel noonu, pas-pas yu doy war la yoo xam ne ñii wax li di julli seen gannaaw sax, loolu danger la, loolu danger la. Kon misaal boobu moo leen sànq ba tax ñu jël yonantu def ko mu nekk Yàlla. Loolu nag lu doy war la. Léegi nag nee na nangu na ni Yàlla xëybu bi moo bind asamaan ak suuf. Kon loolu weddi na wax jëm waxoon bu njëkkoon ne nit a ko bind, ni Yàlla bi bind asamaan ak suuf nit la. Léegi nag nee na seen Yàlla xëybu boobu moo bind asamaan si ak suuf si. Xam naa Yàlla boobu mu def xëybu de, xam naa moo ko def xëybu, waaye Yàlla moom nee na du xëybu. Yàlla moom nee na maa kunna ghaa'ibina. Tey bàyyi wax nañu ne Yàlla du xëybu, te moom aayim jàng yépp sax weddi na ko. Aayim jàng wan na ni ko Yàlla du xëybu, ndax jàng na ci biir waxtaanam wallahu wa huwa maakum aynama kuntum, Yàlla mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Est-ce que kooku moom faddu na? Xanaa yaay faddu, waaye kooku du faddu. Ki la wax ni fu mën a nekk maa ngi ànd ak yow, kon kooku fadduwut. Yaa ko ñàkk a mën a gis wala nga ñàkk ko mën a xam, waaye kooku fadduwut. Beneen bi itam, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, boobu itam jàng na ko. Laay jooju itam xanaa wane na ne kon Yàlla koy fàttuwut. Ki la gën a jege sa bu mu xol, kooku mu ngi ak yow jamono bu nekk, boo ko gisee boo ko gisul mu ngi ànd ak yow, kon kooku fàttuwut, yaa ko mënta gis. Dégg nga, waaye na ma kuntum fa thamma wajhullah, fu ngeen mën a nekk Yàlla jëmmi Yàlla nga fa, kooku itam kazalika, kooku koy kay fàttuwut. Beneen bi itam wax na ne wazkur rabbaka fi nafsika, pour bëgg a wax ne ko nit mooy Yàlla. Yàlla wax na ne wazkur rabbaka fi nafsika, loolu koy def laa weddi, dafa weddi li nga wax. Ndax wazkur rabbaka, tuddal sa boroom ci sa bopp, tuddal sa boroom. Kon yow mi tudd da nga am boroom, sa boroom boobu lañ la tuddloo. Kon kay yow doo Yàlla, doo Yàlla, yow jaam lañu la def. Wazkur rabbaka fi nafsika, jaam lañu la def, kon kay yow doo Yàlla. Waaw, loolu sëriñ bi wax ju doy war la. Beneen bi itam wax na ne Yàlla rëboo bi, seen Yàlla rëboo bi. Allahu akbar. Xam nga loolu wax ju doy war la. Xam nga rëbo mooy shay'un ali, mooy loo xam ne benn appareil boo xam ne amul xel, du xalaat, du yëngu, wala sax day yëngu waaye dañ koy doxal, dégg nga, mais amul xel, amul xalaat. Nga jël Yàlla tuddee ko Yàlla rëboo, te lépp yow bi nga ñëwee ci àdduna lépp fi nga ko fekk, te Yàlla boobu nga tuddee Yàlla rëboo moo pré moo defar lépp, moo amal asamaan si, suuf si, jaww ji, dégg nga, taal lamp yi, biddéew yi, jant bi, weer wi, dégg nga, amal samp garab yi, bàyyi may nit mujjee ñëw ci kaw suuf pour jëriñoo loolu. Te nit boobu mujjee ñëw, Yàlla moo defar kër ba mu pare, mel defar ko comme dëkk, comme dëkk, waaye mu ñëw wàcc ci doomu aadama, dégg nga, pour mu war a jëriñoo loolu aussi, jaamu boromam, xam ki def lii borom kattan la. Nga ñëw tudde Yàlla bi def loolu yëpp, nga tudde ko Yàlla rëbo boo xam ne mënul dara, mënul dara. Yàlla bi nekkul rëboo daal mooy yow bi nekk nit di lekk di naan, yaa Yàlla shahada bi nga xam ne ko rëboo yaa Yàlla. Kon daal Yàlla bee nga def majaaz, nit ki nag nga def ko Yàlla xaqiqi yi. Xam nga lu doy war a ngi noonu. Moom nit ki la jël def ko mu nekk al ilahul xaqiqi, Yàlla dëgg ji, Yàlla bi nga xam ne léegi nag moom mu ngi ànd ak ñun fu nekk te fàdduwut, mu def ko Yàlla rëboo, mu def ko Yàlla rëboo. Wala iyaazu billah, wala iyaazu billah, wala iyaazu billah. Wala loolu wax ju doy waar la yoo xam ne lii kenn waru ko bàyyi mu jàll te waxoo ci.
Kon xam ngeen ne wax jooju ku jeex ci Yàlla du ko wax. Bu fekkoon ne jeexoon na ci Yàlla, dana gis ne an la hawla wala quwwata illa billah. Kon dana gis ne kartan gi ak la koy tëbb muy wax Yàlla la. Waaye kon du jël Yàlla mukk di ko def yàllay majaaz, jël jëmmam moom boppam def ko yàllay xaqiqa bi, jël boppam def ko yàllay dëgg-dëgg bi, Yàlla jéemu def ko yàllay majaaz yi, te xamu ne la koy tëbb muy wax ak kattan nga ak yépp ci Yàlla la. Su fekkoon xamoon na mu jeexoon ci Yàlla, dana gis ne xaqiqatu hada al wujud timthaalun faqat, lakin inna al quwwata lillahi jamian, comme ni ko Baye waxee. Dana gis ne kon jëmmam jooju mooy majaaz, waaye jëm Yàlla du nekk majaaz mukk. Bu fekkoon jeexoon na ci Yàlla, du gis lay kay def, du gis ne moom la, dafay gis ne Yàlla moo fa nekk, ndax kartan gi ak koy tëbb muy wax lépp Yàlla la. Waaye ndeysaan nit dana oote woo mbir te fekk jegewu ko sax, fekk yeggu ca. Léegi nag ñu ñëw ci wax ju mujj ji, muy baytu Baay Ñas boo xam ne daf ko bëgg lool, te saa yu ko waxee yàq ko. Am na baat bu mu ca yàq ba tax mënta dégg maanaa bi. Kazalika itam am na bayit boo xam ne daf koy placé foo xam ne du place am, waaye danañ ko waxal bés ni ki tey mu jàpp ko. Wax ji ni la tëddee. Bàyyi daf ne: atatlubu min hada shamsu bahaau axaata alwara fal aynu laysa fahaahu, anaahu anaahu huwa anaahu anaahu, anaahu anaahu huwa anaahu anaahu, falam yaku gayrun fan fi gayran wa innama tawahamta taadaadan wa laysa siwaahu, falaw buxtu ma indi min alilmi yakfuru ilahan siwaa'i aw yarawni anaahu. Léegi nag moom ni la koy indee, dafay wax ne falaw buxtu ma indi min al ilmi yakfuruuna ilahan siwaaya aw yarawna anaahu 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 ba mu téeri. Kon anaahu anaahu yooyu fi mu koy dugal foofu du place am, loolu moo jiitu bayit bi. Beneen bi itam anaahu anaahu yooyu ci beneen xaal lay dox, loolu ci xaali fanaa lay dox. Moo tax boo xoolee commencement bay bi def ne atatlubu min hadihi shamsu baha axaata al wara fal aynu laysa fahaahu, anaahu anaahu huwa anaahu anaahu ba mu téeri. Kon loolu ci fanaa lay dox. Amaa nag wax ji baax ni falaw buxtu maa indi min al ilmi, loolu ci beneen masharab la, ndax xam-xam ba muy feeñal mu ngi fa, moom muy feeñal xam-xam ba mu ngi fa, ñeneen ña muy waxal itam kazalika mu ngi fa. Kon loolu ci beneen masharab ci lay dox. Léegi nag wax ci li muy tekki ci gàttal, falaw buxtu maa indi, su ma fësaloon, su ma feeñaloon li nekk ci man ci xam-xam, siwaa i yakfuruna ilahan, ñeneen ñu duut man danañ weddi Yàlla, danañ weddi Yàlla. Dégg nga, ñeneen ñu dul man yoo xam ne xamuñ ko moom dëgg-dëgg, xamuñ ay mayam ci Yàlla, loolu dana leen yiir ci Yàlla ba ñu weddi Yàlla, dana leen yiir ci Yàlla ba ñu weddi Yàlla. Te wax ji sax même bu fekk ñoom liñ ci bëgg a déggee nañ koy firee ñoom, loolu tekkiwul ne Bàyyi mooy Yàlla, tekkiwul loolu, ndax Bàyyi def ne kon boobaa danañ weddi Yàlla, def ko ko moom te du ko te doonu ko. Gis nga de, yakfuruuna ilahan, danañ weddi Yàlla bi nga xam ne mooy Yàlla. Léegi ay mayam yéem leen ba ñu miir ci ay mayam ba def ko Yàlla te fekk du Yàlla. Moo tax mu ne aw yaroon ana, wala sax ñu gis ne may Yàlla te fekk may yi moo rëy, xam-xam bi moo rëy, ba mun nañ ko def Yàlla fekk du Yàlla. Wax ji lii rek la. Kon ba léegi ci bayit bi bàyyi saxalu ci benn yoon Yàlla la, bàyyi saxalu loolu, saxalu ko loolu. Foog naa ñàkk dégg rek la, waaye bu ñu amoon dégg-dégg duñ ko ci gis, duñ ci gis loolu. Waaye lii yëpp rek ndeysaan, xam nga njàng mi des na, fatxu bi des na, waaw, li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax, waaye yëpp ay njuumte la yoo xam ne foog naa beneen yoon war nañ ci bàyyi xel bu baax. Ak bayit bi nga xam lañ ko doon damm di ko jaxase, placé bayit dugal ko foo xam ne newu fa, topp neexaayu wax ji rek anaahu anaahu di saaran di dem, loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax. Alhamdulilah, kon loolu moo doon waxtaan bi ci gàttal. Xam naa li mu wax yëpp nag bu ci nekk mën nañ ko jël point par point indi ci ay leeral, waaye lii rek la ñu waxoon nañ ko leeral wuutu ci sëriñ bi. Xam naa incha allah sëriñ baa ngi ñëw, xam naa moom bu ñëwee rek da ngeen xam ne foraatu xam-xam baaxut, foraatu ay dalil tam baaxut. Voilà, su ko defee mu ngi noonu, wax wax yu rëy yoo xam ne bu ñu la accusé jubanti la nga génnaat di lay di ko defaraat, loolu moom doxut. Te wax ji itam la ma waxoon ci suma njëlbeen, même bu fekkoon wax ju ñu mën a lay lay itam du wax ju ñu war a wax ci public, ndax loolu bàyyi daf ko xaramal, waaye daf ne moo gën a bon sax def lu xaram, di wuñu ay mbootu Yàlla ci ñoo xam ne mérité wuñ ko. Imaam Ali waxoon ne laa tamnau al ilma ahlahu fa tadlamu, waaye nag wala tadaawu fi gayri ahlihi fa tathamu. Xam-xam bu leen ko xañ ku ko yelloo, soo ko defee tooñ, waaye nag bul ko jox koo xam ne mérité wu ko, soo ko defee da nga def bakkaar, da nga bakkaaru. Imaam Ali waxoon na ko. Voilà, su ko defee kon loolu la, ñu ngi leen di ndokkale ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من ما دل عدناني الله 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 يا الله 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 يا الله.